Waa lacrymogène yeeg toj-toj yi yàquñ nelaw yi dem ci guddi.
Waaw, non, yàqu ñun suñuy boor fële daal dafa mel ni xëy na xale yi ñoom Abdou Thiam ak yooyu fa newoon, gune yu am dal.
Surtout que dañ leen tëj itam.
Waaw, nga dëgg de, jërëjëf Georges.
7 heures, maanaam 8 heures sax jot na. 8 heures ci rajo Futurs Médias, RFM Matin. Alaaji Assane Gueye, ñu ngi lay dalal jàmm, xibaar yi ci kàllaama wolof.
Njëkk jokko njël Georges, maa ngi lay gërëm bu baax, di ziar ñëpp ñu ànd ak RFM, di leen ñaanal jàmm yi, sàkku ñaan ci ñëpp. Ni nga ko junjee Georges, mooy couvre-feu bi guddi gu njëkkam démb, gox yi yenn ci Ndakaaru, rawatina ba ci diwaan yi fu ca mel ni Mbuur, am na ci ndaw yu wane ñàkk ànd gi ba sax ay jonjoo am seen digg ak takk der yi, pëna ki taal ak ay sébb ak lu ne. Wàllu xibaar bokk na ci ñeel couvre-feu geek yëgluk mbootaayu ak yelleef doomu aadama yu ci mel ni waa RADDHO, Ligue sénégalaise des droits humains, Amnesty Sénégal. Bu nu sañoon kilifa yi di bàyyi xel bu baax ak yelleefu doomu aadama yi. Li waral yëglu gi mooy dañuy bañ la fi woon ci couvre-feu gu njëkk gëwoon ci wàllu ñàkk wàccoo ñu ne ak yelleef yi askan wi ñenn ci ñoom. Maître Alaaji Diouf moom, couvre-feu gi dafa gis ne waree su ko yemale Ndakaaru, Thiès rek, nde ci gox yëpp ci Sénégal la virus bi tambambalu. Leneen ne ay xibaar, campagne njaayum gerte gi ak lu jëm ci wàllu blocus ga woon ngir yóbbu gi gerte gi bitim réew, daal dinañu ubbiwaat bunt ya. Ki ñuy waxee mooy directeur bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu développement rural ci Kaolack, Souleymane Diop, xam leen ni Sonacos Lyndiane dajale gum na 400 tonni gerte ci jamono yu Copeol nekkee ca kanam fuuf ak 2000 tonnes. Abdou Thiam ci technique bi.
Assane Gueye.
Médina, Grand Yoff, ñaari Italie ak gox yeneen ba Caaro yi, fu ne fitna bii ak couvre-feu geeg ndaw yi génnoon wane ñàkk ànd gi, taalib nag jàppanteeg takk der yi, soxna Fama Dione.
Ndax dafa di ab stratégie bu ñu teg wala dañoo ñàkk ay way takk der ci mbedd mi? Leer ba leer mooy fi nga xamante ni moo gënoon a tàng ci Ndakaaru amul ay way takk der. Medina ci rue 6, ay gone taal seeni pneu, jël mbalitu jàmbur yi këpp ci. Ñaari policier doo nga fa nekkoon wuñu. Bañ ca noppee ñu jaar ci yeneen rue, lu ni mel la ñu fa gis. Bañ demee ba ci RTS nag la ñu gis ne ñaari oto yu fees dell ay militaire ña nga fa woon. Ginnaaw bi ñaari tali tamit desuñu ginnaaw kon ñëpp la ñu taal, saxaar si jër-jëri. Góor gi ñëw di fay mbir yi ndaxte doomam dafa am asma, bëggul mu noyyi li ni mel te àndul ak ndaw yi li ñu def.
Salaamaaleykum. En fait ñun ay journaliste lañu. Dañoo romb fépp, ñëpp di taal, ñu romb leen, yéen ngeen di fay.
Warul woon def sax ay une semaine, 2 semaines, jusqu'à corona bi génn Sénégal, couvre-feu dafa war am.
Lala fu ñu jëm Medina.
Dañuy di xool grand bi wala mën nañ ko duggee ana station, mën nga ko duggee nii.
Bañ ca noppee jaar nañu Grand Yoff. Foofu nag la ko dalee buntu école Hyacinthe Thiandoum ba ca Liberté 6, lépp la ñu lakk, kenn mënu faa jaar, teg fa ay xeer. Waaye fi nga xamante ni fa la yëf yi wulee ñaay moo di HLM raay bi. Foofu moom bañ leen jubee rek la ñu jóor ay xeer, yaakaar ni ay takk der lañu.
Nanu dimbali dëkk bi bañ a tàkk. Bu gone yi taalee dëkk bi, nun dañuy torox, dañuy waye. Man dama fee paan, déclencheur laa fi paan boobu ba léegi mun kenn mënu maa dépanner ndax nit ñëpp tëddi nañ ko fi ne ci tëli bi, ñu di la yóbbu ginnaaw, dañ lay duma ba saw yaram tas, doo xam fooy taxaw.
Fama doon leen defal mbokk yi nataal bi ci gox yenn ci Ndakaaru. Waa RADDHO, Ligue sénégalaise des droits humains, Amnesty Sénégal, di ay kuréel yu yëngu ci wàllu àq ak yelleef doomu aadama, di jokkoo ak kilifa yu Sénégal, di leen fàttali rek seen wareef ci nit ñi lu jëm ci àq ak yelleef yi ginnaaw couvre-feu gi woon biig wala gi tàmbali biig. Seydi Gassama la nu ci àndal, njiital Amnesty Sénégal, ak Pape Diba.
État d'urgence ak couvre-feu amoon na fi daaw, te bi fi amee daaw gisoon nañu fi ay abus yu bëri yoo xam ne takk der yi dañ ko defoon ci kaw citoyen. Ñun ñëpp gis nañu ci ay vidéo, waaye ñun tamit def nañu ay l'enquête mais saytu mbir mi ci fii ci Ndakaaru ak ci région yu Sénégal yëpp. Alkaati yi, gendarme yi dañu doon jàpp citoyen yi, di leen dóor, di leen toroxal ba seen biir néeg, ba seen biir néeg, di leen toroxal simplement parce que bon dañu tardé woon, bëggoon nañu seen kër, ñu tardé heure bu fekk leen ci biti, wala boog dañu leen fekk ñu taxaw seen buntu kër wala toog seen perron, ñu fekk leen foofu, dóor leen ay dóor yu métti, toroxal leen ci seen kanamu njaboot. Je crois que loolu dafa bokkul ci li nga xam ne moom la yoon santaane. Yoon dafa ne képp ko xam ne da nga violer couvre-feu, day la war a teg ay daan. Daan yooyu mooy ñu tëj la 2 ans, 2 mois ba 2 ans, ñu teg lay amende 20 000 francs, 4000 ba 500 000. Loolu mooy sanction yi, wala boog benn ci ñaari sanction yooyu. Waaw, loolu mooy sanction yi nga xam ne moom la loi prévoir. Waaw, jàpp ay di leen dóor, di leen toroxal, je crois que loolu dafa bokk ci sanction.
Sanction yi te kilifa takk der yi waruñu toog di seetaan loolu, parce que loolu dafay déshonorer police, dafay déshonorer gendarmerie, te kenn waratu ko nangu fii ci biir Sénégal. En tout cas, képp ku ko def, suñu la gisee ci ay vidéo, su la procureur toppee, ñu nañu jàppale ki nga xam ne moom nga toroxal wala moom nga dóor pour que mu porte plainte, n'est-ce pas, et que ñu topp plainte bi de telle sorte ki ko def ñu mun ko évidemment teg daan yi nga xam ne moom la yoon santaan.
Seydi Gassama di directeur exécutif bu Amnesty Sénégal. Lu jëm ci wàllu couvre-feu gi ak état d'urgence ak njeexite yi mu am ci wàllu dem ak dikk, bokk na ci lu ñeel autoroute à péage gi AIBD ak Thiès, naka noonu AIBD jëm diwaanu Mbour. Léegi dañu koy daal di tëjal oto yi li ko dalee bis bu ne 8 waxtu ci ngoon gi, bu 20 heures ba 6 heures du matin. Ministère bi ñu dénk wàllu transport terrestre di xamle rek ne lu jëm ci wàllu ambulance yi nag ak woto police ak gendarmerie, ñoom ak bu l'armée gi bokkunu ci loole ne ak tëj. Ay yeesal yeneen ci wàllu waxtu dem ak dikkit ñeel bato bi, waa COSAMA di xamle ni départ gi jóge Ziguinchor, Dakar wutal Ziguinchor, naka noonu it ñibbisi gi ay coppite am na ci. Ñu daal di kon jàpp léegi ne li nga xamante ni mooy Dakar Ziguinchor gi, départ yi talaata ak àjjuma lay doon, talaata ak àjjuma 6 waxtu ci ngoon. Kon ngir ñi nga xamante ni ñooy jël lii di bateau bi Dakar Ziguinchor, embarqué gi nag 2 waxtu ci bëccëg gi bu tegalee 30 minutes lay tàmbali ngir départ gi 18 heures les mardis et vendredis, ñibbisi gi altine ak àjjuma 7 heures 30. Couvre-feu gi, président bu ordre des médecins yu Sénégal moom gisul ne xalaat la àndu ca. Moom docteur Bodi Diop, jamono yi mu ne wër saafaraay li war ngir cas grave yi. Ñu teewlu ko ak Haj Ndate Diop.
Chaque fois bu ñu jël mesure, di ko war a méngaleeg ak tolluwaayu feebar bi, mais aussi di ko méngaleeg ak askan bi seen niveau de résilience. Bu ñuy def nag jàngat, xaw seetlu, xooleen fu mu toll nii mbas mi, li gën am solo ci feebar bi nekkul la privation, mais je pense que xool nu ngi def suñu kéemtalaay kàttan ba cas yi nga xam ni ñoom ñooy cas vulnérable, ñu jéem a xool naka la ñuy def ba te leen gis pour faj leen, pour wàññi li ñuy wax létalité bi. Comme ni ma ko waxee ci stratégie boo gis, jàngat la ak contexte bu ñu koy tegee ak yenn mesure yu muy vraiment àndal. Te bu ñu jàngatee dëggantaan mbas mi, xool ko fi ñu nekk nii, vraiment ñoŋal kàttanu waa kër docteur ci ñu gën a teel a xàmmee ñi nga xam ni ñooy évoluer vers ay formes de gravité, teg en place maanaam ay jumtukaay réanimation ak place yu doy pour que ñi war a évoluer vers la gravité ñu mun leen teel a jël vraiment pour faj leen. Parce que gis nañu tamit lu gën a am jeexital ci paj bi ñi gaa ngi di yokk mooy retard bi nga xam ni am nañ ko pour ñu dugal leen ci service de sauvetage. Je pense que suñu doole ñu ngi ko waroon xool def ko pour vraiment yokk capacité de réanimation yi ak tam ñoŋal xeex bi, teel a xàmmee cas yooyu dem vers la gravité pour nemmeeku leen, faj leen bu baax a baax. En tout cas, du ñu conseiller président mu def mu nekk nii état d'urgence ak couvre-feu, mais surtout vraiment orienter xeex bi vraiment vers la prise en charge des cas graves de façon précoce et leur identification.
Ñu des ak li nga xamante ni mooy couvre-feu ak état d'urgence bi. Maître Aladji Diouf moom njiital PTP, la mu gis mooy ak yaatal ak it ak lawal ba ci gox yëpp Sénégal, bañ ko yemale Ndakaaru ak Thiès rek, ndax dafa jàpp ne virus bi moom xàmmeewul diwaan. Maître Diouf ak Salif Sow.
Luy ndey ñu ne Dakar ak Thiès moo am couvre-feu ak état d'urgence? Waaye ñu ku ñu yàpp diggante li am Kaolack ci ay cas grave, ngeen am tey ay cas grave ci ay Touba. Pourquoi région de Diourbel ak région de Kaolack bokkuñ ci? Xanaa da ngeen a ragal? Non, le pays est un et indivisible, il s'appelle le Sénégal. Ay mesures état d'urgence buy am, dañ koy def sur l'ensemble du territoire national. Loolu la, d'accord. Couvre-feu buy am, couvre-feu sur l'étendue du territoire national, parce que citoyens yi ñoo war a yem droit. Comme dañoo bëgg a sàmm population yi, nañ jël même mesures yi sur l'étendue du territoire, ñëpp observé ko, jàmm am. Comme nee nañ mbooloo moo koy joxe, waaye bu mbooloo amul, est-ce que dina am? Non, mbooloo koy joxe, dajaloo. Bu dajaloo amul, du am corona. Est-ce que buñ toogoon ba ja dajaloo, kon corona dina mel ni mu mel, dina la may dëkk bi? Mais ñu bàyyi ngénte yi, dëj yi, ceet yi, transport en commun yi, affaire bi takarnaase. Léegi moom sang yi day tegal tous les jours parce que dañoo bëri caaxaan. Gouvernement bi aussi bëri caaxaan na. Gouvernement bi wartoon a bàyyi transport interurbain bi nga moment bi affaire bi demee bay wàcc, dafa waroon dëgëral rek, gën a dëgëral rek, affaire bi jeex tàkk, ñu ne noppaliku.
Mu dekkoon maître El Hadji Diouf ci wàllu woowu nag di xeex beeg jàngoroy coronavirus. Ci conseil des ministres démb, njiitu réew mi président Sall sàkku ci ñëpp ak wàccoo lu jëm ci wàllu digle yi, muy masque yeeg lu jëm ci moytu dajaloo yi ak it di sorianto. Loolu nag, ginnaaw bi mu ko fàttalee ñëpp, fàttali na mboolem membre yu gouvernement bu Sénégal it ñu moytu ak wàccoo wala bokk daal di kon tegaat ci suuf lépp luy cérémonie boo xamante dafay jur ay dajaloo ci mbooloo ci biir ministère yeeg yenn mbootaay yu wekku ci nguur gu Sénégal. Ci conseil des ministres dem, bokk na ci dogal yi nga xamante jóge na fa lu jëm ci wàllu ak yoonal ak réglementation. Conseil bi examiné, adopté projet décret bu jëm ci avantage ak lépp luy ngëneel ak obligation bu wekku ci statut entreprise tasam xibaar. Projet décret it boo xamante ni dafay daal di fixé tëralin yi ci wàllu organiser ak doxinu fonds d'appui ak développement ba tey jëm ci kër tas xibaar yi. Ci mesures individuelles yi, bokk na ca ak coppite ci boppu ONAS, office bi yore wàllu assainissement Sénégal. Lansana Gagny Sakho dootul directeur général ba, ka ko fa wuutu léegi di Ababacar Mbaye, nekkoon ba fii directeur de l'assainissement ci ministère de l'eau. Gouvernement bu Sénégal, lu jëm ci wàllu janoo yi muy faral di amal ak presse bi diir bu ca ne ci weer yi, tey jii jàppale ni ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr ak naatangoom bu intérieur Antoine Diome ñooy tontu question journaliste yi ñeel wàllu coronavirus ak mesures yu mujj yi ci état Sénégal jël. Ndaje mi 11h lay doon ci building administratif bu Sénégal bi ñu duppee président Mamadou Dia. Ñu daal di wéy ba tey wàllu wér-gu-yaram ak bi yoon wàllug diwaanu Kédougou amatul ab anesthésiste. Li ko waral mooy spécialiste benn ba nu fa amoon, contrat ma jeex, mu takki bagaasam. Ba jamono yi malade bu fa am ñu war ko opérer, dañuy dem ba fu mel ni Tamba wala Kaolack. Ca loole neb guddaay toll ci 508 kilomètres ak Kédougou. Ibrahima Jabaxate.
Benn anesthésiste bu nekkoon fii ci région bu Kédougou lem na bagage am utali Ndakaaru depuis le 31 décembre 2020. Li ko waral daal moo di ne contrat bi mu amaloon ak ministère de la santé jeex na te kenn renouvelé ko ba léegi. Fu mu nekk ni amatul benn opération bi ñuy def fii ci région bu Kédougou. Urgence chirurgicale yi yépp dañ ko rawale fële ci Tambacounda mbaa Kaolack. Docteur Cheikh Fall, gynécologue la fii ci centre de santé bu Kédougou.
Kédougou amul anesthésiste, amul technicien anesthésiste, et que ñun, en tant que chirurgien gynécologue obstétricien, dañuy am urgence yi dafay ñëw fii di bëri chaque fois, et que bu ñu amul anesthésiste, bloc bi du mën a dox, te bu bloc bi doxul, malade dañ leen yóbbu ba Tambacounda, te Tamba ak fii rek dafa sori. Boole ci boo demee ba Tamba, amul gynécologue bu leen mën a opérer, donc da ngay jàll ak ñoom ba Kaolack wala ñu dem ba Tamba, Tamba yóbbaat Kaolack. Loolu mooy problème bi fi nekk actuellement. Kédougou amul amul technicien anesthésiste. Technicien anesthésiste bi fi nekkoon demoon na ci fin d'année mi, il est resté à Dakar. Donc c'est au niveau du ministère peut-être où ça stagne, donc moo waral problème bi yëpp.
Ñàkkum anesthésiste yi dina gën di wéy, ndaxte seetul nañ ne am na ñàkk déggoo ci diggante ministère de la santé ak syndicat bi boot anesthésiste yi ci salaire bi ñu leen nar a fay. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Jërëjëf Ibrahima Jabaxate. Ñu dem ca Matam. Foofee nag ñoom it situation ba mu fay gën a yéeme, ndax amul réanimateur, naka noonu it wàllug neurochirurgien amu fa. Test Covid yi ñu ngi koy defee ji yóbbu ca Touba Mbacké. Hôpital Ourossogui it am benn ambulance kese médicalisée. Ali Bandel ñoo.
Ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngay xaarandi ba léegi médecin réanimateur bi ñàkk lool ci diwaanu Matam bi fi mbas mi wàlliwaane ba léegi, centre de traitement bi ñu ubbi ca Ourossogui te mu war a recevoir cas grave yi mu ngi wéy di ñàkk lépp. Ci waxtu bi nga xam ni itam jumtuwaay appareil ngir sauver ay bakkan amu fi, centre bile yëg nañu sax garab yi ñu duppee anticoagulant amu fa. CTE bi ak SAU bi di ñaari bërëb yi nga xamante ni foo ci laal mu ngi metti, ndax nag gannaaw biñ ko ubbee muy ñaareelu centre de traitement, du benn affectation agent de santé fii ngir ñu jàppale équipe médicale yi nga xamante ni ñoom ñoo doon liggéey ci ñaari bërëb fajukaay yu gën a mag ci diwaanu Matam. Gannaaw Covid 19 ba léegi, scanner di jumtuwaay bu xarala boobu am solo lool ci wér-gu-yaram doomi aadama ba léegi teguñu sees gët. Ba léegi itam malade yi nga xamante ni dañoo amee traumatisme wala AVC, ñu ngi wéy di leen buub di daw ak ñoom ba ca l'hôpital bu Touba, nde scanner bi gën a jege foofu la nekk. Di nag ay évacuation yu metti lool ci malade yi ak seen ay njaboot ci 300 kilomètres ci ay conditions yu jafe lool, nde hôpital Ourossogui fii mu ne mennum ambulance médicalisée cote la yore. Tey ji lu dul lu jëm ci wàllu orthopédie, bépp intervention chirurgicale yu gën a urgent kenn mënu ci.
Cee dara xanaa mu fekk résultat wu scanner ba nekk ca Touba delluwaat ci loxo docteur yi. Te nag ñuy fàttali ci diwaanu Matam ba léegi amul benn neurochirurgien. Te nag bu fekkente ni situation hôpital bu Ourossogui soxal na askanu diwaanu Matam, dafa fekk ni mooy bërëbu fajukaayu référence mboolem région Matam, benn pàcc département bu Podor, ay itam beneen pàcc de région bu Tambacounda. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci diwaanu Matam pour RFM.
Jërëjëf Ali Bandel. RFM, 8 waxtu tegal 14 minute.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Gerte geeg jaay mi bitim réew ak tëj gi ñu tëjoon fan yi yoon wi ubbi ko amaat na ca. Xibaar la tukkee ci directeur régional bu yore lépp lu yokkuteem kaw gi, Souleymane Diop, ci diwaanu Saloum. Xam le ni Sonacos dajale gum na 400 tonnes yi gerte jamono yi Copeol nekk ca kanam roppi fuuf ak 2000 tonnes. Ñu déglu ko moom Souleymane Diop ak Ibrahima Diamé.
Commercialisation mi ngi dem normalement, usines yaa ngi jënd, exportateur yaa ngi jënd, également jiw bi ñu ngi koy jënd di ko stock. Boo ko seetloo, temps yële xawoon na am tuuti kii ci wàllum gerte exportation bi, parce que dañ ne woon na acteurs yëpp toog waxtaan pour que au moins prix bi ñu déggoo ci benn prix boo xamante ne vraiment du jéggi dayo ba nga xamante ne maanaam day lor prix jiw gerte gi, prix ji gerte goo xam ne ci jiw la jëm. Moo taxoon loolu autorités yi ñoo ko demandé woon. Loolu am na ba levé nañ léegi pause boobu nga xamante ne moo amoon ci wàllu exportation bi depuis démb ci altine bi. Donc actuellement vraiment lépp mu ngi dem normalement, commercialisation bi mu ngi jaar yoon. Waaw, boo jëlee Sonacos, presque moom mu ngi ci 400 tonnes, environ 400 tonnes boo xamante ne moom la jëndagum. Boo jëlee Copeol, moom mu ngi ci presque 2000 et quelques tonnes. Nga jël waaw, moom mu ngi ci presque 1000 tonnes. Donc fu ma lay waxee nii, foofu lañ tolloo, mais yaakaar naa ak reprise bi nii vraiment rythme bi dana yokk ci semaine bi di ñëw.
Mu nekkoon directeur régional développement rural bu diwaanu Saloum, Souleymane Diop, ci gerte geek wàllu campagne ak njaay mi. Leneen ci xibaar wàllu politique la ak gis-gis bi nga xamante ni PTP ak njiita maître Aladji Diouf am nañ ko ci tolluwaayu réew mi. Bokk na ca lu jëm ci parti PASTEF, tas gi ànd na ci. Mu ne ci weneen wàll it dina jokkoo ak ëtt bi di ëttëb CEDEAO ngir ñu fii ci Sénégal wàccoo calendrier bi ci élection di lanu ca jàppoon ne ab léegi ab wàccoo am ci. Moom njiital PTP ci conférence de presse démb ci ngoon ci teewaayu Salif Sow.
Bu fekkente ni Sénégal organisé wul élection gox-goxaat yi wala yu pencum ndaw réew mi, maître El Hadj Diouf mi ne moom candidat la ci présidentielle bu 2024 fas yéene ne na jéebaane réew mi le ci kanamu naataangoom yi nekkee CEDEAO.
Nañ ko wax ci dee jàkkaarloo dafa jot ci bu amul nag ñun dinañ dem ci CEDEAO wax ko ne ko gis nga Sénégal respecté wuñ dara ci protocole additionnel bi, dañuy def lu leen neex, ñu ngi dàq rek ak di changé te amuñ ci droit. Ci mairie am nañ lu mat léegi presque ñaari mandat, ñu leen faloon pour 5 at. Bu demee 2024 dañu am 10 ans, muy beneen mandat boo xam ne kenn joxu leen ko. Sàccal mairie beneen mandat boo xam ne amuñu ko, du yoon. Député yi 2022 bi nga yokkee ba 2024, Macky Sall loolu la bëgg.
Leneen lu mu bëggit mooy moom maître El Hadj Diouf, élection du am lu ñuy wax parrainage, ak it mu nekk loo xamante ni bulletin unique lay doon. Li jëm ci wàllum koppar yi nga xamante ni parti Pastef mi ngi ko doon ut awale ko ci internet bile, moom avocat bi, ministre de l'Intérieur di jëwriñ gi yore kaaraange biir réew mi la jàppal tànk di Antoine Félix Diome.
Moom inventé wul benn mot, lépp loi bee ko wax. Li mu ko teg si wax inventé wu ci, yokku ci, wàññiwu ci. Ñu ne ko jóge fi, yow li ngay wax nakee la ni defal li tasal parti bi, parti boobu bu jubalul dañ koy tas.
Li ñu bëgg a tas te ànd ci mooy li ñuy wax ville Dakar, Guédiawaye, Pikine, Tëngéej ak Thiès. Maître El Hadj Diouf gis na ne loolu projet la bu yéeme, lu mu laaj nag dinañ ko ci def ngir président de la République di Macky Sall en arrière.
Macky dellu si ginnaaw, lii du mën a jàll ci waa Dakar rek. Ñu ngi lay yëgal ni pesum kanam boroom a koy fajal boppam. Waa Dakar ñoo du sax ñoo du ko dul nangu. Waaw, bu laajee ay marche ci jàmm teg ko ci yoon, dinañ la won ni lii nga bëgg a def mënul jàll.
Leneen lu mënul jàll ci gis-gisu avocat bi di maître El Hadj Diouf mooy waxum troisième mandat. Mu ngay dankaafa artu président Macky Sall, nee na naka teg ci suuf balaa réew mee tàkk ci ay loxoom.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu baax.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bismillah.
Daal di ko door rek wàllu football ak Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni amal na jéego gu am solo ngir mën a qualifier ci phase de groupe Coupe de la Confédération. Ñoom nag benn pàcc rek moo leen daal di dese di match de barrage bi nga xamante ni danañ xam seen adversaire fan yile di ñëw. Ñoom nag démb dañoo daal di dem ca Abidjan, fekk fa équipe bi di San Pedro, daal di ko daan 2 bal ci 1. Donte sax Jaraaf ci match aller bi fii nii ci Thiès dañoo ñàkkoon 1 bal ci dara seen diggante ak équipe googule. Gannaaw ndam goog nga xamante ni daal am nañ ko, kii di seen entraîneur di Malick Daf am na ay kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko, ñu déglu ko.
Sant Yàlla rek, yombul woon, parce que wax dëgg Yàlla, Yàlla bu la mayee qualification da ngay sant Yàlla. Waaye man soo xoolee match bi di nga xam ne mérité nañ ko largement. Mais li ma neexul woon rek mooy premier match bi ñu joué, première partie bi, premier mi-temps bon boobu ñu defoon nekkoon na ma à la gorge, neexuma woon, parce que ku ma déglu ma wax ak xale yi à la mi-temps, deuxième mi-temps de rêve lañ def. Deuxième mi-temps boobu joxoon na ma espoir, suñu concentré woo, ñu joué suñu vraie valeur, mun nañu gagné. Tey bu ma xoolee match bi ci entame match bi, vraiment gis naa xale yi concentré nañ tactiquement, ils étaient disciplinés, ils ont montré beaucoup d'envie, beaucoup d'intensité dans le jeu. Je pense que c'est logiquement qu'on a ouvert le score, parce que dans le jeu, pendant les 25 premières minutes, on a mieux tenu le ballon, on a essayé des séquences de jeu. Après bi ñu dugalee 20 minutes après, reculé nañ un peu, bàyyi équipe initiative jeu bi. Am na ay coups francs, ay corner, mais ba léegi créé wul occasion dangereuse. Bi ñu demee deuxième mi-temps, man leen 20 premières minutes ils vont pousser, dañ leen dékku, bu ñu leen dékkoo dañ leen contrer. Ce qu'on fait, les gars, ils ont bien défendu, on a contré, on a marqué un deuxième but. Mais après on a marqué un deuxième but, l'équipe a beaucoup reculé, on a reculé, on a pris un but en cours de jeu. Après l'arbitre a donné un penalty imaginaire, mais heureusement Yàlla def na li gën. Pape Seydou dans un bon jour arrêt le penalty. Qualification, xale yi liggéey nañ ko, di wax ne peuple sénégalais yi ñoo ko moom, supporter Jaraaf, dirigeant Jaraaf yi ak képp koo xam ne yaa ngi bëgg a Jaraaf di Jaraaf. Waaye nag loolu yëpp bu jeexee, dañu xam ne football la ñuy def léegi, li jeex jeex na, nañu ànd ak humilité, ñu continué waat dem liggéey terrain, parce que li lu mu mën a am rek ci liggéey la koy amee.
Kooku di Malick Daf doon wax ci ndam li nga xamante ni démb équipe am di Jaraaf bu Dakar daal dina ko am. Fàttali nag bërki démb itam ñi di waa Teungueth FC jot nañoo qualifié ci phase de groupe lii di Ligue africaine des clubs champions. Loolu nag di ab gulet daanaka gannaaw ba Sénégal toogee lu toll ak 17 at yi nga xamante ni jotut a qualifié ci li nga xamante ni daal moo di phase de poule ci jamonoy Jeanne d'Arc bu Dakar la woon. Jàppale nag Jaraaf moom prochain adversaire am dana ko xam niki ëllëg gannaaw tirage bi nga xamante ni danañu ko daal di amal. Ñu daal di wax ci leneen ba tey ci football, waaye ci Europe ak championnat bu France. Démb nag ñu ngi doon amal ay yenn ci ay jongante. Jàppale nag ñi nga xamante ni daal ñoo di waa Paris Saint-Germain, démb dañoo match nul seen digg ak ñii di waa Saint-Étienne, ku ci nekk nag jot naa dugal moromam benn but. Jàppale nag kii di Mauricio Pochettino di seen entraîneur bu bees bi, démb moom moo jot a coach équipe bi. Idrissa Gana Gueye jot naa joué laata sax ñu koy génne ci googule jongante. Ka leen égaliser nag waa PSG moo di Moise Kean. Jamono gi nag waa PSG féete si ñaari place bi, topp ci gannaaw, maanaam daal doublé ci classement bi ñi nga xam te ñoo di waa Lille. Lille nag ñoom démb dañoo daal di ñàkk seen diggante ak ñi di waa SCO d'Angers 2 bal ci 1. Lyon nag jamono gi moom moo féete ci place bu njëkk bi gannaaw ba mu amee ndam 3-2 démb ci diggante mag ñi di waa Racing Club bu Lens. Olympique bu Marseille mu nga féetee jamono gi ci juróomeelu place bi. Ñoom démb daal nañoo am ndam seen dëkk seen diggante ak ñi di waa Montpellier 3 bal ci 1. Habib Diallo di doomu Sénégal nekk ci Strasbourg, démb moom itam ràññeeku na, jot a dugal but pour équipe am mujj am ndam 5 bal ci 0 seen digg ak ñii di waa Nîmes. AS Monaco moom dafa fekki Lorient ci dëkkam, daal di ko daan 5 bal ci 2. Ñu daal di wax ci geneen championnat, moo di championnat bu Italie. Démb nag jongante ko amoon solo diggante ñi nga xamante ne njort nañu ni ñoom ñoo fa gën équipe di Milan AC ak Juventus de Turin. Juventus de Turin nag moo ci mujj am ndam. Juventus bu Cristiano Ronaldo jot a football ba match bi jeex, waaye jot a dugal. Waaye jàppaleen ni ka ca ràññee ko nag moo di Federico Chiesa, jot naa dugal ñetti but, ñaari but ci mujjantal. Juventus de Turin mujj daan ñi nga xamante ne di waa Milan AC 3 bal ci 1. Fi mu toll ni nag waa Juventus de Turin ñu nga féetee si ñeenteel place bi, juróom-ñaari poñ dox seen digg ak Milan AC féetee jamono gi ba tey ci place bu njëkk bi, donte démb ñàkk na ci diggante mag ñi di waa Juventus de Turin. Inter de Milan moom ma nga féetee si ñaareel place bi, démb nag daa ñàkk ci diggante mag Sampdoria bu Gênes bu Balde Diao Keita mi nga xam te ne sax moom jot naa dugal ci match gi le. Fàttali moom jotoon naa jaar sax Inter de Milan ci jamono. Napoli bu Kalidou Koulibaly moom jot a football ndax gaañu gaañu bi ko tëral. Ñoom démb dañoo daal di ñàkk seen diggante ak ñi di waa Spezia 2 bal ci 1. Napoli jamono gi mu nga féete ci juróom benneelu place bi ci classement bi. Ñu daal di waxtaanee football ca Angleterre ak li nga xam te ne daal moo di seen coupe nationale. Ni ki démb ñu ngi doon amal li nga xam ne daal moo di demi-finale bu njëkk bi. Manchester City moo doon jongante ak ñi di waa Manchester United, mën nañ ko tuddee derby ndax ñoo bokk fu ñu bawoo. Jàppale nag City moo ci mujj am ndam 2 bal ci 0, daal di qualifié final. Seen but ki ko dugal moo di John Stones ak doomu Brésil bi di Fernandinho. Alaaji Assane, li moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci wàllu cosaan gi tey, ki nu ci àndal chronique culture bi, soxna Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Waxtaanee lu jëm ci fleuve Sénégal, loolu tax a jóg Jibril Sy ak kii di Yves Barou ci téere bi ñu tuddee Dandé Mayo, doon ab téere boo xamante ni day dellusiwaat ci émotion yi nga xamante ni français yi ak sénégalais yi am nañu ko bi ñu jaar ci fleuve bi, waaye ci ay photo lañu ko jaaralee. Ñoom nag amal nañu ab exposition dédicace ngir Siiwal seen production boobule, Aminata Dieng teewee na ko.
Lépp a ngi jóge ci daje bi naatalkat sénégalais bi ak français bi def. Li ko waral bëgg jox gëddëm fleuve Sénégal. Ci benn ndaje bi amoon mardi, wane nañ téere bi ñu tuddee Dandé Mayo, en descendant le fleuve Sénégal. Yves Barou di kenn ci ñi bind téere bi nee na melo dex bi moo tax ñu bind ci.
Dex bi dañ ko topp cat ba cat. Mbir mi la boo xamante ni daje nañ fa ak ay doomu aadama, yeneen nit. Ñun tamit ni ñu doon voyagé, dañoo bëgg képp koo xamante ni mu ngi xool téere bi dund voyage bi ni ñun niñ ko dundee ci dex bi nga xamante ni cosaan la, kéemaan la. Am na ay histoire ak i nettali yu bari yoo xamante ni mu ngi ci biir dex bi, kon lañ ci mën a jàngee lu bari la.
Naatal yi ñi ngi koy jël ci réew yi dex bi di jaar. Ñaari retraité yi di wax ni dañoo bëgg indi gis-gis bu bees.
Mbir mi am na solo loolu, rawatina xool biñ koy xool dina am gis-gis boo xamante ni bu fii réew mi la di Sénégal, waaye boo xamante ni tamit day jógee bitim réew. Kul ne tamit dañuy wax loo xamante ni amut, waaye dëgg-dëgg mbir mi la ñuy génne fii, ñëpp mën ko jëfandikoo. Respecté nañ tamit bërëb yi nga xamante ni jaar nañu foofu. Ay texte la yoo xamante ni université ci Ndar ak it ci Dakar bind, moom lañ bëggoon a jëmmal ci mbir mi la.
Ñoom ñaar ñi ngi waajal benn téere ci yàqu-yàqu yi am ci gàncax delta bu fleuve Sénégal. Koppar bi jóge ci njaayum téere Dandé Mayo dinañ ko jox benn ONG buy xeex ngir àqu xale yi ak jigéen yi.
Bakkan Seck ak Jéeri Jéeri Production dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi tey alxames gi bu midi jotee. Artiste bi nag génne ab album bu bees, waroon a amal ab dîner de gala aljuma ji, waaye nag da ko mujjee dàqandi ba jëmi jamono ndax couvre-feu bi. Li moo nekkoon seen chronique culture, jërë ngeen jëf ci déglu bi.
RFM.
Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Couvre-feu gi far na jur couvre-flamme ci dëkk bi. Yëral xët mu njëkku la Sénégal. Dogal bi njiit réew mi jël jëm ci état d'urgence gu ànd ak couvre-feu, waa Ndakaaru wane nañu biig ne àndunu ci. Manifester gu rëy la ñu gis ca Médina, gis ko ca Ñaari Tali, gis ko ca Grand Yoff, gis ko ca Pikine ak ca Parcelles Assainies. Ca police bu ginnaaw raay, ay ndaw ñoo fa demoon songi ko. Vox Populi nañu kaawo ak fitna la ñu dund démb ci guddi ci Ndakaaru. Quartier yu bari ci dëkk bi ay sànnantey doj ak joorantey lacrymogène moo fa amoon. Fii ci Ndakaaru it, baram wata yu bari ci Ndakaaru daanaka ci kaw tali bi la ñu yenn ndax embouteillage bu jéggi dayo. Ku ci nekk bëgg a ñibbi këram laata couvre-feu bi di tàmbali. L'Observateur nañu état bi ak état d'urgence am, mbedd mi ak couvre-feu am, intifada gu rëy. L'Observateur nee nañu moom la ñu dund biig ci mbeddi Ndakaaru yi. Ministre intérieur Antoine Félix Diome dafa mujjoon wàcc ci terrain bi ngir gisal boppam situation bi. Walf Quotidien bind ci xëta mu njëkk ne décret bi président jëloon jëm ci teg ci réew mi état d'urgence bu ànd ak couvre-feu, décret présidentiel boobee mbedd mi xotti na ko tareet. Bëgguñu ko, ànduñu ci, te it wane nañu ko. Sawara wuy jax-jaxi ak dëkk bu salfaño, photo boobee moo nekk ci xët mu njëkku Les Échos. Ay pneu yu ñu taal ca Ñaari Tali, ca Médina, ca Grand Yoff, ca HLM, ca Yoff ak ca Pikine ak ca Guédiawaye. Journal bi loolee la xëye ba tegal ñu ci ne bari na ay transporteurs yoo xam ne waxtu couvre-feu yi dale na bett. Moo tax bi ñu ñëwee ba yegg si jam ñaaju, heure bi jot, dañoo gaare seeni wata ndànk fanaan ci biir. Takk der it sonn nañu lool ci guddi couvre-feu gu njëkk gi démb, ne fay ay sawara, dindi ay barrage yu nekk ci yoon wi ak di dóor dàq ak manifester yi. Daanaka ci loolee la ñu fanaan. Police bu ginnaaw raay moom nee nañu dañu ko song ba am na lu ñu fa yàq. La Tribune nañu ci xët bu njëkk corona émeute moom la ñu dund démb ci Ndakaaru. Ndaw ñi taal nañu dëkk bi, jàmmaarloog takk der yi doon dóor dàqe ak ñoom. Lii Quotidien nañu Macky Sall la ñu doon tontu ci dogal bi mu jël ngir xeex mbas mi. Soleil national mel ne ku naan ñu kon de njaw des naw xam bi, ndax démb ci àllarba ji bi ñuy amal ndajem conseil des ministres, président de la République Macky Sall sant na gaañam yi ngir ñu fexe ba misir yi ñu teg ñëpp tege ci. Nee na leen it muy ci ministère yi di ci structure publique yi, nañu fexe ba jële fa lépp luy de rassemblement bu méngawul ak mesures yi. Avocat bi di maître Aladji Diouf ni ñu ci lii Quotidien Macky Sall mi bëgg nit ñi tege ci yoon moo njëkk a jàddu yoon, ndax li mu def tegu ko fenn. Corona bi munta nekk ci réew mi yépp ñu tànn Ndakaaru ak Kees naan ñoom la ñuy couvre-feu. Libération xëy ñu yeggee li nekk ci modification loi bi jëm ci wàllu état d'urgence ak état de siège. Nee nañu Macky Sall nee na nip tëye pouvoir yépp, am na sañ-sañu décréter couvre-feu ci réew mi te du soxla ab état d'urgence. Bu ko neexeet mën naa jël dogalu wàññi déplacement yi ci diiru benn weer boo xam ne mën na koo renouveler benn yoon. Sañ-sañ yooyee ko loi bi jox, mën naa sant ministre intérieur mu doxal ko ba beneen ministre bu yëf yi soxal, wala gouverneur yi wala préfet yi. Le Quotidien nañu l'heure est grave gi ñuy wax, ku xool bakkan yi mbas mi jël xam ne lu wér la. Xëy na ci Ndakaaru ak ca Kees fa la yëf yi ëppe, waaye du foofee rek, ne muy ca Jurbel, di ca Ndar, ca Sigicoor ak ca Kaolack, feebar baa nga fay def lu dara jarul. Ñu jaare fa jàll ci Source A mi ñu xamal ne diggante Macky Sall ak maître Moussa Diop diggante ba neexatul. Ubbil yéenekaay bi. Moom maître Moussa Diop, ginnaaw bu ko président Macky Sall tëbalee ca bopp Dakar Dem Dikk, indemnité di ndàmpaay yi ñu warloo ak moom dañu ko tëyee, bloqué ko. Bëgg ndawal ku mu tax a fekk ñay nga di ko galgal, doo am yàpp, doo am jàmm. Waa ji di M Fall daanaka looloo ko dal. M Fall, L'Observateur ne nañu ab agresseur la, àndoon ak ko gangam, yore seeni scooter di wër di agressé Ba yem ci ay gendarme GIGN yu sewiru ca boori aéroport Léopold Sédar Senghor. Ñu bëggoon leen a agressé, waaye waa ji di emu fal. L'Observateur nee nañu hôpital la mujje ak tànk bu ñu dagg.
Electronic Corp ak seen marque bi di Beko, Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm. Na ko noonu yéen ñu doon teewlu xibaar seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar couvre-feu bi gi ak yenn ci ndaw yu génn ci gox yenn ci Sénégal taali pneu, jaamaarloog takk der yi, wane seen ñàkk ànd ci teel a tëddi gi. Organisation yi ngir ak yelleef doomu aadama yi ànd di RADDHO, Ligue sénégalaise droits humains, Amnesty Sénégal, di fàttali nguur gu Sénégal ci li ko war jëm ci askan wi ne wàccoog ak yelleef dañuy bañ la woon ci couvre-feu gu njëkk ga ci dóoreek jalgati amati. Ñu ne maître Aladji Diouf ci wàllu couvre-feu gi moom dafa gis ne du lu nu waroon yemale rek Ndakaaru ak Thiès, waaye ba ci diwaan yëpp Sénégal, ndax virus bi xàmmeewul diwaan. Campagne njaayum gerte gi fan ci toll ak ubbiwaat gi ñeel njaayi gerte gi bitim réew, loolee àndoon nañ ceeg directeur bi ñu dénk lépp lu moom yokkute ci kaw gi di développement rural ca diwaanu Saloum, Souleymane Diop. Xam leen ni jamono yi Sonacos Lyndiane ña nga ci wàllu ndajale mi ñeel gerte ci 400 tonnes, ci jamono yi Copeol nekk moom ci 2000 tonnes. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, ci teewaayu soxna Yacine Pougne bi géré service digital bu groupe Futurs Médias. Yacine, tey moom dañuy gërëm internautes yi, lim bi sax ñëwee ma ko wax, yéeme na ci ñi doon ànd ak ñun ci xibaar yi. Ñu leen di ziar ñoom ñëpp, ñi fii ak ñi bitim réew yëpp. Ci kanam tuuti, pencoo geeg RFM, dinañ ci ànd ak docteur Ousmane Gueye ak Seydi Gassama su ko jot gi maye, ngir ànd ak yéen càmbarandoor lii di xeex bee coronavirus ak dogal yi ci mujj. Ci kanam tuuti, ñu yendu ak jàmm.